Sanctionné régime bi, du ma leen sanctionné ci ay liggéey nañ wala liggéey. Xam nga ci lan laa leen di sanctionné? Liñ ñu waxoon ni bu ñu ñëwee baaxul, dañ koy dindi. Lu demee ni ay caisse noire, yooyu yëpp dañ ñu baaxul, araam na.
Nañ ko respecté.
Mais ba léegi nii may wax ak yow, caisse noire bi fan la toll ak lan ak lan lañ ciy def? Yooyu dañ ko war a dindi, dindi article 80, dindi 254. Ñu xam ne ñoom liñ doon wax naan bu ñu ñëwee dañ koy dindi, ñu xam ne loolu ñoo ngi ci. Parce que nag gis nga, soo ko dindiwul, téye ko fi, dafay mel ni yow it da nga koy def yat boo xamante ni pour sa opposition yi nga xamante ni ñi ngi fi di la opposé wu moo tax dindi woo ko. Man pour man nag, nit liñ lay jàppee, li sëñ Abdoulaye di wax rek. Kaddu.
Kaddu.
Kaddu dafa fort.
Surtout.
Te Pastef, may ma foofu laay daaneel. Pastef, Xam nga lan moo tax mënuñu leen a muñal ñoom?
Allez-y, allez-y.
Man dama naan bu doon Khalifa Sall moo nekk président de la République, amul problème, parce que politicien la. Mais ñoom dañoo ñëw incarne, ñoom duñ ay politiciens, ñoom ay anti système lañ. Maanaam ñoom dañoo ñëw pour defee politique ci beneen fànn, maanaam ci kàddu lañ leen gëmee. Booy koo ci wax dañ naan la ñun Sonko kàddoom moo tax ñu topp ko. Kàddu googu nag, pour man, waroo ñëw ba toog ci pouvoir bi nga koy sàggane wala nga koy ut neneen noo koy layalee. Pour man, caisse noire bi, feek nag dindi wuñ ko, saa bi ma toogee dinaa ko wax, nañ ko supprimer, ñu xool feneen fu ñu koy def. Parce que nag munoo fee doon Marème Faye Sall munu fi woon nekk di séddale, nga koy ñaawlu. Tey Marie Khone Faye moom mooy séddale, nga koy rafetlu. Man pour man, nan ñu wax Marie Khone li muy séddale, kan moo ko ko jox ak fu mu jógee.
Mu ngi noonu.
Yooyu yëpp tam lu jar a laaj la.
Première dame wala deuxième dame.
Waaw.
Basel, article 254 bi ni mel sax, sànq Fodé wax na ko. Loolu aussi waa FRAPP d'ailleurs ñoom defaat nañ benn appel par rapport ak rappeler li nga xamante ne nii mooy diggé yi nga xamante waroon nañ ko respecté, mu di ñu supprimer ñaari articles yi ñuy mel 254 ak article 80. Aussi gis nañ waa société civile, gis nañ ci sax ñu ne fi nga xamante ne nii tey fi lañ toll ak article bi ni mel, daanaka temps bi daf ñu dab, mu di loo xamante ni mën nañu jàpp ne si jamono yi suñu maam yi njëkk la ba tey. Est-ce que tey waruñoo may nopp ñi nga xamante ni ñoo di société civile ak aussi ñeneen ñoo xamante ni yëpp ay acteurs lañ te taxaw temm rek ngir ñu may nit ñi afiya ñu wax seen xalaat?
Non, xam nga tamit politiciens yi dañuy jàppee askan bi ay dof. Ñoom seen bopp rek la ñuy gérer. Article 80 jarul supprimer, jarul supprimer. Lu tax nga koy supprimer? Yow ab président de la République, bu fekkente ne président lu waaye jot wax ko wala lu neex waaye mu wax ko, loolu kooku jaratul muy nekk président. Caisse noire jarul supprimer. Caisse noire, non, non, caisse noire ñaata cas lay régler? Cas yu nga xam ne ay cas d'urgence la, cas yoo xam ne mënul jaar ensemble, ay cas yu nga xamante ne ni tey benn kilifa diina tey bu feebaroon ñu war ko évacuer tey mun na jëne ci caisse noire. Tey benn Sénégalais bu am problème tey, xam nga, état bëgg ko suturaal, bëgg ko faj, bëgg ko cas d'urgence, état jël jox ko. Benn Marème Faye Sall tey ubbi benn affaire bu nga xam ne pour social la, Wave yi di naaw, di jënd ordonnance, di jënd ay lépp, nga ne kees googu baaxul. Faut pas que ñu ni divertir foofu. Gis nga, xoolal, bu la affaire bi jekku rek nga ne dindi ko. Article 80 dañ ci war a jël dugal ci kilifa diine, kilifa diine yi Sénégal yëpp da leen ci war a dugal. Pour man, dañ ci war a dugal sëñ Mountakha, dugal ci Mbaye Sy Mansour, dugal ci bu Laayeen, dugal ci pour ñu sécuriser leen. Bu ëllëgee sax bu leen nit saagaa sax, article bi mën a dal seen kaw.
Ñoom am nañ ay loi spécifiquement.
Non, non, xaaral rek, xaaral, xaaral, xaaral.
Mais Basel, xam nga li ngay wax ni loolu moo jaar yoon.
Non, xaaral, dama lay wax. Man waxuma la, xam nga la moo sonal Pastef. Di gëm lu mënul ne ak di gëmloo Sénégalais bi loo xam ne mënul ne. Yaa ngi dégg, wax naa la fii ne la criminalisation góor jigéen mënul ne. Wax naa la ko fii, kenn weddiwu ma. Li tax mënul ne dafa am lu tax procédure bi ak nu àdduna bi di doxee. Yaa ngi dégg, partenaires yi ngay am ni ñu lay jàppalee, partenaires yooyu dañoo kii loolu. Yaa ngi dégg, wax naa la ko fii. Gis nga ay article 80 dañ koy dindi. Sa waay, président kenn waru ko saaga ndey. Yaa ngi dégg, président kenn waru ko manque de respect. Yow munoo nekk président de la République amul lu la protéger, loolu ban sens la? Yow bu ñu la jàppee nga ne nañ dindi article 80 bi, boo ñëwee ci pouvoir bi nga bàyyi fi article 80 bi. Yow boo nekkee ci opposition bi nga ne caisse noire bi dafa xaraam. Yow nga ñëw ci biir présidentielle bi nga téye caisse noire bi.
Là aussi Seydi
Boo ñëwee, déglu ma, boo ñëwee nga ne man waxuma la ay Seydi, man lijjantiwuma ay Seydi Gassama ak ñooñu. Xam nga
président war na mën a bu ko Sénégalais tooñee mu daagu dem porter plainte.
Sa waay, président bu ko sénégalais tooñee jarul muy porter plainte. Procureur moo war a autosaisir. Foo manti nekk, sénégalais boo manti nekk, yow di nga fal président te doo ko protéger. Mooy la ñoom ñoo compliqué match bi, c'est-à-dire ñoom dañoo fekk match bi nekk ci ligne normale.
Ñu jël match bi bëgg ko yóbbu ay 25 minutes premier mi-temps, mënul ne.
Loolu kese la nag de.
Xam nga fa, xam nga la moo am dëgg. Nañu arrêté. Képp gars yi nañu war a arrêté. Bàyyi lu leen neex ñu wax. Yow jikkoy maquette man yooyu la ñu war a bàyyi, fexe lu ñu la fexe ba jaay la, mais li ñu lay jaay xam nañ ne c'est faux. Xam nga la ma expliqué article, dama ne la Marème Faye Sall li mu doon def ay social dara newu ci. Président de la République doomam mun na nekk milliardaire ci 2 ans. Demal nga xool ñoom ki yor pétrole, nu mu tudd, Birame Souleye Diop. Demal nga jël salaire am, nga xool ndax fii rek 10 ans war na mën a nekk milliardaire wala kii nekk milliardaire. Il faut ñu gëmloo Sénégalais yi, nit ki bu nekkee ministre pendant 10 ans bu yàqul war na mën a nekk milliardaire.
Ah, milliardaire.
Non, il faut Sénégalais yi gëmloo, non, dafa ndànk. Sénégalais il faut ñu gëm ne ministre war na mën a nekk milliardaire, président war na mën a nekk multimilliardaire, te loolu mooy réalité bi, loolu mooy dëgg bi. Yow Bassirou Diomaye Faye bu la bëggoon a def milliardaire daf la koy def.
Non, maanaam buñ naan aussi.
Non, Sénégalais yi ñu bëgg a dugal ci ci maanaam sàcc yi, pauvreté bi dañu xool la ñu war a arrêté.
naka la par rapport ak li nga xamante ni moom la ñuy moom la ñuy jot. Bu fekkee entrepreneur nga, c'est vrai, mën nga war a nekk milliardaire, mais aussi bu fekkee da ngay fayeeku 1 million wala 500 000 di si fay li nga xamante ni mooy courant, di si lekk, di si naan aussi.
Ça ñoom xam nga ñoom xam ñoom xam nga yan fond la.
Mais Mais xam nga Aziz nag, des fois.
Oui.
nit ki Yow du sa journaliste bi rek ngay toog nii rek xëy def ko dem tëdd.
Non, faut pas.
Moom laa wax kay. Ma ne bu fekkee
C'est-à-dire nit dina nekk ministre, dina nekk ministre am ay yeneen kii.
Ministre 10 ans bu yàqu nekk milliardaire.
Dañu dégg maanaam li nga xamante ni moom ngay jot kese si sa wàllum fonction.
Maanaam am yeneen besoin.
Bu fekkee loolu dafay xaw a
Waaw, xam nga Sénégal boo xoolee nit day liggéey fenn di am salaire. Ñaata nit ñooy liggéey di am salaire, di yar seen i xaru laadum, di jaayee laadum yi ay 15 millions, 30 millions, 50 millions.
Business si suuf,
Mais yow mi nga xam ne peut-être miinoo ko bu baax, yow li ngay gis mooy kii ministre la rek, loolu ngay gis. Mais am na ñoo xamante ni yemuñu seen liggéey nii rek.
Yow ngay nekk
Am ñoo xam ne ngi am ay tool di ko bay, ay nit di leen. Léegi loolu bu fekkee nag ku mel ni Fodé, bi mu xamee diw bi mu nekkee ministre la ko xam ak bi ñuy tekk ndomba tànkam, ñu xëy ñu la milliardaire la, nga ni waru koo am, fekk pourtant am na loo xam ne boo tey dama lay jox exemple.
Suuf, oui.
Président de la République bi muy def déclaration de patrimoine, pourtant dañu 500 millions la am bi ñu xaymaa lépp. Te pourtant boo xaymaa moom fi mu bi mu commencé, bi mu paree jàng bay am liggéey, ci diggante bi mu amee liggéey bañ koy fay salaire, diggante boobu mënu fay am loolu.
Mais président, dette yi, gis nga dette yi mu am.
Waaw, non, même dette yooyu sax.
Dette sax mun na la def milliardaire. Ça dépend ni nga koy lebee.
Dette yooyu sax munoo tëb ñu lebal la.
Faut pas que ñuy
Tey man am na loo leb yoo xam bu ñu ma ko bëggoon a lebal, faaw ma am lu ma teg.
Oui.
Ñu doog ma koo mën a lebal li mu teg. Fan la ko jëlee?
Bay dafa Garantie,
C'est-à-dire yooyu laa lay wax, c'est-à-dire man du ma xuus ci nit warta nekk milliardaire wala mën na koo nekk. Man damaa jàpp ni képp kuy liggéey, yemoo ci benn liggéey.
Loolu daf ñuy dugal ci soxor. Ñuy dugal ci soxor.
Yaa ngi dégg, mën naa koo joxe exemple ci man. Man am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne damay toog plateau di wax rek, fekk man maa ngi ak sama beneen liggéey di ko liggéey.
Bien sûr.
Lan moo tax bi tabaski gi desee presque 30 jours kenn gisatuma ci plateau? Parce que maa ngi am leneen li ma doon def. C'est-à-dire yooyu nag soo ko xamul ci nit ki, jàpp ni kii lii rek lay def, suba bu xëyee nekk millionnaire wala mu nekk milliardaire, yow daf lay jaaxal, fekk am na leneen lu mu doon def. Gars yi, bu la ci kenn nax, dañuy def ay businessman lañ. Du tee nag dañuy liggéey seen liggéey. Kii Mabouba Diagne mii tey, pourtant da ngay dégg avant sax muy nekk ministre, pourtant da doon liggéey ci ay affaire mbay lu baree baree bari. Mais kooku tey bu dee da nga koo xoolee bëtu ministre, suba mu nekk milliardaire, nga ne waru koo nekk. Gars yi nekk entrepreneur, ñenn ñi di jënd suuf, fu ñu gis suuf bu yomb ñu dem jënd. Ñu teg ay année suuf soosu yokk, ñu jaay ko mën a jëndaat, mais ñooñu mën nañoo xëy nekk milliardaire. Man pour man milliardaire bi du problème. Naka nag la ko amee yooyu, loolu rek mooy problème bi. Mais nag comme booy politique fii nekk milliardaire, li la gars yi di wax da nga koo mën naa ba ñu demee.
Déli la souvent lañ koy Loolu sax vraiment daf ñuy permettre rek ñu dugg si dossier bu Farba Ngom, parce que ñu bëri aussi daanaka dañuy duut baaraam par rapport ak koppar gi nga xamante ne nii xëy na am na ko. Tey mu nekk en détention daanaka lu ëpp 3 mois moom Farba Ngom. Actuellement mu malade ba ay avocat am sax ñi ngi alerté, dakkal na sax si loolu noonu visite yi nga xamante ni ñoo ngi ko doon defal visite tey. Ndax lii nga doon wax sànq mu di xeeti troisième âge bi ni mel ñu jàpp leen, est-ce que état bi waru sooy defaat benn taxaw wala boog mu def si benn recul, parce que nekk na loo xamante ni maari day taali bu si amee dina gàkkal seen yoriñ?
Waaw, mooy loolu, mooy que mooy kii paa yi ko fi tëj, paa yi tàmm ay clim ak yooyu, koo ci tëj fii si ay si boole koog 20 personnes si benn chambre, mun na dof sax, mun na am problème. Non mais c'est vrai, c'est ça la réalité. Dafa am ñu nga xamante ne boo xoolee seen condition de vie sax nga xam ne kii wuñu. Donc man Farba Ngom xaw ma ko, mais man je connais Ablaye Ndiaye.
Ablaye Ndiaye.
Ablaye Ndiaye xam naa ko bu baax. Ablaye Ndiaye dañ doon demalante di dikkalante, ñoom dañu yàgg ci affaire suuf, yaa ngi dégg.